Tribune yéene kaay.
Nee na lan?
Terra meeting bu Pastef, manifestation de l'opposition, Ousmane Sonko tire sur tous wala tous. Daanaka nag Youssou Ndour woy na lépp, Wally Ballago Seck woy na ñëpp, Sidi Diop woy na woyu ñëpp, waaye Ousmane Sonko tamit wax na lépp.
Wax si ñëpp.
Wax si ñëpp, tiré na si ñëpp. Tribune yéene kaay ne mi ngi nii. Ñaxtu bi nag, fu mu nekk nii, ñoom dañ doon ñaxtu, ñu ñoo lànk, ñoo bañ, màjjaaluñu, ñaanuñu, seen droit la ñu jël. Gisuñu leen lu leen doon teree ñaxtu. Li gaa ñi di wax pian moo tax it ñaxtu nañu. Ni nu ko waxee woon noonu la ñu ko defee waa ñaxtu bi. Waaye nag boo delloo sa terra meeting ba, nee na certains magistrats du CS et de la Cour suprême sont des comploteurs. Ku wax loolu? Nee na yenn magistrats yi, waxul ñëpp nag, dafa préciser. Ousmane Sonko neen waxuma ñëpp, mais am na si ñoo xam ne nii ay comploteurs lañu. Sonko nee na raxas nag fa mu am nag, opération raxas. Raxas fa mu am ci justice bi, raxas fa mu am ci coalition Diomaye bi mooy wax. Te nee na am na ci benn ministre boo xam ne fi ñu toll nii, wax fa dëgg nag, surfacturation moo tax ñu toxal ko, jële ko ci ab ministère, yóbbu ko ci beneen, te sanction waroon na am. Rapport IGE bi non encore déclassifié, entre les mains de Sonko. Waa rapport si kan la war a tegu? Ci loxoy président de la République.
Inspecteur général d'État, inspection générale d'État.
Waaw.
Ci loxoy président la war a tegu.
Président la war a tegu.
Oui.
Kon lu tax rapport bi nekk ci loxoy Ousmane Sonko? Xanaa ki da see jotagul. Affrontement sur la VDN, le convoi de Sonko prend finalement l'autoroute. 30 arrestations am na ci ñaxtu bi. Talla Sylla ma nga ca bokk sa waa ñaxtu ga. Mamadou Lamine Massaly nee na ragal du jéggi raay, te Thiès ga mu dëkk, benn dëkk ñaari gaar la ñuy wax. Kon moom du ragal ñaari yoon. Kon Mamadou Lamine Massaly mii ma nga woon sa ñaxtu ba, dañ ko téye woon. Adama Fall ay go to my home boobu la fa mayee. Adama Fall anus gaa ñi jàkkaarloog ñoom, mu ne leen eh I go to my home, kenn du ma teree dem sama kër. Sa manifestation bi dañ ko téye woon. Rifu ah yeneen ci ay manifestation yu nga xam ne nii jot nañ leen a téye ci ñaxtu national ba. Collectif ñaxtu national ba nag nee nañu ndam kay ñoo ko am. Wax fa dëgg, bu dee ndam rek, ñoom waa ñaxtu national kay ñoo ko am, ndax ñaxtu nañu nag, fësal nañu seen jàmbat, doon nañ leen ay lacrymogène, ñam nañu waa APR, ñam nañ ci opposition bi. Maa ngi gis ñoom gaañ ñi, ñoom ni mu tudd Rama Makki la taxaw ma daal ni mu tudd. Nee nañ opposition nekk te nii la méttee. Ñoom Sira Ndiaye député ñam nañ ci lacrymogène yi.
Ñooñu nag xeexkat.
Ñoom Marème Thiam Babou.
Ñooñu nag.
Ñam nañ ci lacrymogène yi.
Ay xeexkat lañ avant 2012.
Eh.
Ay xeexkat.